Ousmane Sonko lu mat ay 3 mois dama ko gént ñu koy jëm paaka.
Oh.
Yàlla seere na wax ji, lu mat ay 3 ñu koy gañ ay caaga, coow lu bari loolu doxul lii xew.
Ndeysaan.
Waaye mbiram moom il faut mu diis na ñeme, waaye lu mu bëgg dina ko am. Insha allahu rabbi, lu mu bëgg dina ko am. Kattan xam nga waaye rab moo leen fiire. Dana am coro rab wala ñu am ndaw sa rab, bu dee góor wala muy jigéen. Seen rab yooyu nag bu ñu demee ba xam ne jublu nañ si nekk say moo leen di téye.
Salaamaaleykum mbokk internet yi, saa su ne ak ni ñu koy defee di dalal ñi nga xam ne seen xam-xam dafa sell te neex a déglu. Tey ñu ngi dalal koo xam ne maanaam gëj nañ ko gis loolu ci wàllum internet bi. Tey moom la ñu fas yéene àndal, muy Serigne Diakhaté borom kun. Serigne Diakhaté, gannaaw nag du ñu yàgg loolu ci présentation bi, ndaxte ñi nga xam ne ñoo nekk ci internet bi, nekk bitim réew ak fii, xàmmee nañ la te ràññee nañ la si sa li nga xam ne moom mooy jëfandikoo mooy xam-xam bu sell bi. Serigne Diakhaté, bismillah, ñu ngi lay bàyyi nga nuyoo askan bi nga xam ne ñoo ñuy teewlu fii ci Sunugal 24 point net.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sabit lisaani wa sabit mantaxi waxi nii lahnan bi ihdaami ma xad kaan wujdaana. Waaleykum salaam wa rahmatullah sëñ Top. Waaleykum salaam wa rahmatullah mboolem Sénégal yi teewlu.
Ci kaw loolu rek, fu may njëkk a xuus ak yow rek mooy maanaam gëj nañ la gis tamit, lan moo waral gëj a gise bi?
Waaw, loolu jàmm la rek. Gëj a gis gi tamit mooy toppoon àll bi, gëstuwaat xam-xam, yeesalaat xam-xam bi ngir lan nit ñi nga xam ne am nañ yaakaar ci ñun, waxtu woon ñuy wooy téléphone dañuy wax seen aajo. Kon dana Yàlla léeg-léeg nga jënn gëstu xam-xam bi ba mu gën a dëppoo ak jamono, ngir yaakaar yi nga xam ne ñu ngi koy am ci yow, soo ñëwee lépp mën a am résultat. Loolu rek moo waraloon jënn bi. Waaye ñu ngi sant Yàlla bu baax ci loolu tamit, wax dëgg Yàlla, ndax Yàlla defal nañ ci loo xam ne kawe na njort.
Tabarkalla macha allah, tabarkalla macha allah. Ndaxte am na lu ñu la xamee woon tamit, xaw ma na xam ba léegi yaa ngi ciy dox, mooy ci wàllum listixaar da nga doonoon koo xam ne maanaam da nga ko doon maye. Ba ma naan laan sëñ bi fa mu nekk nii yaa ngi perte ah mbaa est-ce que yaa ngi dox ci loolu ba léegi?
Waaw, xam nga nit ki mënoo ko ñaanal mukk te defaloo ko listixaar. Parce que sëñ boo ñëwee ne ma ñaanal ma te xooluma la, du ma xam fi may jaar. Waaye su ma la defalee listixaar, su fekkee bopp bee metti, pour nga am résultat day yomb. Listixaar boobu nag mooy permettre ma xam li lay metti. Listixaar nag jamono ji nga xam ne doon nañ commencé daan nañ ko maye, ba léegi sax mënees na ko maye gratuit. Ndax xalaa kulli xaal képp koo xam ne ñëw nga si ñu jël nga wax ñu sa tur ak sa tur ndey, bu na defee listixaar lépp loo xam ne mi ngi sa xel sa des na la ko wax. Su ko defee bu la doyee nga ñaanlu, su la doyee lu tamit nga seeti keneen. Waaye jamono ji daal képp ku ñu soxla boo ñëwee listixaar des na la ko defal si gratuit insha allahu rabbi.
Macha allah, macha allah. Ci kaw foofu sax damay xuus am ci lu ma dugg, ndaxte léeg-léeg nit nga ñëw seetal ko, maanaam ci wàllum nopp, ci wàllum sëy tamit, mu ñëw xool nit ki ne ko baaxul, mu demaat keneen dem seeti ko, mu ne ko baax na, mu demaat ci keneen, kooku ne ko tamit li ci li nga nekk tamit baax na. Léegi xel day jeexi jaaxa ci mbir yooyu. Tey sëriñ Diakhaté, yow ci lan nga ci taxawoo ci ba?
Waaw, xam nga sëy des koy seet, oto des koy seet, kër des koy seet, yii yëpp ba nga see dugg da nga ko war a seet. Nit ki nag doone ko lii ma la wax moo la doy fuus. Sëñ bi nga xam ne mooy ñaanlu mooy xool ku ko doy mu dem ñaanlu fa. Waaye nag sëy boo xam ne da nga saa dugg ba pare mu amee jafe-jafe, am na loo xam ne boo ñëwee buñ la ko defaree soobee suñu borom gàllankoor yooyu lay dañ. Soo am na yoo xam ne buñ la ko joxee boo ko defee duñ la mën a tënc te du mën a tëj sa wërsëg. Waaye la gën nag ñun boo ñëwee suñ dañuy seetlu sëy, loolu la sa wax la jàppal te xam ne dara du si dañ si kàttanu suñu borom.
Mais ñi ci am jafe-jafe lu bëri tey jii, taxawaayu sëriñ si lan la si doon si jafe-jafe yooyu?
Maanaam xam nga jafe-jafe sëy yooyu damaa jël ku nekk bitim ak foo mën a nekk, soo ma waxee sëy bi daa yëngu wala dafa am coow wala am problème, am na sarax yoo xam ne buñ la ko jënd la rek insha allah loolu réglé wu.
Est maanaam ci wàllu sarax yooyu dinañ fa dugg tamit, ndaxte sarax yi léeg-léeg ñu digal la sarax yoo xam ne maanaam côté rey la, te xëy na du doon sa sarax, parce que léeg-léeg ñu dugal la maanaam lu ci mel ni ay soow ak yooyu, te sëriñ si su bëri da ngay dem ci ñoom ñu ne la léeg-léeg lii du sa sarax. Tey jii taxawaayu sëriñ si jiixi jaaxe boobu lan la doon?
Waaw, xam nga ñooñu sëriñ soos ñoom la concerné, waaye man képp ku mën a doon saa yoo ñëwee doomu aadama boo gis muy dox ñetti sarax yi mi ngi si moom, mu xam ak mu ñàkk xam. Tabixaam daa am sarax boo xam ne da koy laaj, rabam daa am sarax boo xam ne da koy laaj, rawxaanam daa am sarax boo xam ne da koy laaj. Ñetti sarax yi képp ku la ko jëndal bu bindul xaalaa xila sax bu la ko joxee résultat feeñ. Moo tax li saxaar des na ko def, waaye duñ la wax sarax yi, parce que buñ la waxee sarax yi boo ko defee résultat feeñ, doo ñëw ñu lay ñaanal. Waaye soo ñëwee ñu bind jox la jënd la sarax yi, da ngay am li nga bëgg. Coow am na sarax yoo xam ne bu ñu la ko jëndee nga am li nga bëgg. Sëy bu am coow kasaal nekk noonu. Loolu waaye bitim réew am nañ sax ba ci kayit sax Buñ la mënta jox ñaan, buñ la joxee sarax boo ko defee insha Allah rabbi loolu jën.
Kon xool sarax doomu aadama lu baax la.
Waaw, mënta ñàkk. Waaw, mënta ñàkk. Xam nga am na ñoo xam ne seen tabixa naari yu la, am na ñoo xam ne safara la, am na ñoo xam ne maayu la, am na ñoo xam ne ndox la. Su ko defee nag soo xamee tabixa nit ki da ngay xam saraxam. Ah, moo tax insha Allah rabbi nit ki mënta ñaan mukk te du xam sarax doomu aadama. Waaw, soo ko xamee da lay gën a dimbali ci li ngay def, résultat mën a feeñ.
Mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen ñuy suivre fii Sunugal 24.net, ñu leen di rappelé Serigne Diakhaté borom kun. Ki ko soxla mun nga ko woo ci numéro bi nga xam ne mooy 76 600 664 07 96. Serigne Mor Diakhaté, am na li nga xam ne tamit foog ñu xuus si, ndaxte ca ci jamono yaa ngi ci doon def ay preuve yi nga xam ne macha Allah waa bitim réew doon ko rafetlu lool, mooy ci wàllum néew kàttan. Ba léegi mbaa yaa ngi dox ci loolu ba léegi?
Waaw, néew kàttan moom xalaa kulli xaal ñu ngi koy liggéey ci jooni jooni, parce que néew kàttan daa am ay version yoo xam ne bokkoon. Am na ñoo xam ne seen sàkkara moo dul jóg, danoo tële. Bu fekkee dañ ko judduwaale juruñ ñuy seet mënuñu ko, waaye koo xam ne dalaa dab dañ koy saafara léegi. Am na ñoo xam ne dañuy gaaw a daanu, loolu tamit am na lu ñu lay jox, suñ la ko joxee mën ngaa sëy ñeenti jigéen su guddi. Su fekkee ne sa sàkkara dafa gàtt tamit nga bëgg ku la ko yokkal, dañ koy yokk. Rawat nag muy rab, parce que am na ñoo xam ne tey buñ tiitee bu ne wala ñu am istara seen sàkkara day dellu, kooku rab a koy waral. Kooku soo dikkee li ñu lay jox soo ko defee bu soobee Yàlla dootu la gaar. Ñu ngi si liggéey liggéey am solo.
Mais ci foofu dinañ fa xaw a taxaw tuuti, maanaam ci wàllum rab ak ki nga xam ne maanaam ci côté néew kàttan. Maanaam léeg-léeg nit ñi dañuy jaawale loolu. Maanaam tey nit ki doo day mën na am jeexi jaaxa ci côté ne rab moo ko jàpp, wala moom dafa am faiblesse sexuelle rek, non.
Si mën naa nekk, parce que am na ñoo xam ne néewuñ kàttan, waaye rab moo leen fiire. Dana am coro rab wala ñu am ndaw sa rab, bu dee góor wala muy jigéen. Seen rab yooyu nag bu ñu demee ba xam ne jublu nañ ci nekk say moo leen di téye, ñu jàpp ne dañoo néew kàttan, fekk néewuñ kàttan, rab leen téye. Waaye loolu soo ñëwee bu ñu la joxee téere boo xam ne da nga koy takk benn bi nga naan ko, su soobee suñu borom ba mu ngeen tàqali ko. Ñaar yi bokkul la, néew kàttan ak ñoo xam ne rab moo leen téye. Bu mu ci mën a doon boo ñu seetoo sa aajo saafara si kàttanu Yàlla.
Macha Allah ci xam-xam bu rafet bi rek, ndaxte fa mu nekkoon ba léegi mu ngi fa, ndaxte doon yaa ngi ci doon def ay preuve macha Allah.
Waaw, ci la wér. La sàkk ci la wér.
Moo waral tamit xam gëj a gisee beeg loolu yëpp. Wàllum hémorroïde tamit doon nga ci def ay preuve yi nga xam ne tamit macha Allah jarul ñu koy wax, ndaxte lu loo xam ne la jarul ñu ciy jeexi jaaxal.
Waaw, hémorroïde ak ndoxum siti daanaka sax nit ñi ma sonal, waaye doontoon li nga xam ne sama jubluwaay la woon. Waaye ginnaaw bi nga xam ne nit ñi am nañ été am ci ñoom yaakaar ñëw seen aaj faju ñu ma si boole ak ñeneen, loolu moo waroon a tax sax ma gën a jënn sàkk joxat xam-xam bi. Loolu képp koo xam ne da nga am hémorroïde, moo xam jën na moo xam jënnut, moo xam picc la boo xam ne mi ngi si biir wala muy ngelaw, bu mu ci mën a doon boo ma seetu sa aajo faju si kàttanu suñu borom.
Wàllu nopp tamit yaa ngi ciy def ay preuve yoo xam ne
Nopp moom dama koy def ci gën ngaa bari 3 fan. Rawat na ki nga xam ne nag mi ngi soxnaam ñu am ay rënk-rënk seen diggante neexutu, nga xam ne mën na ko jox mu lekk, kooku moom benn fan lay doon. Li ma lay bindal su ma la ko joxee nga jàppoo ko wala nga boole ko li ñuy lekk changé dina la topp comme xaj. Su fekkente ne mënoo koo jox, boo ma joxee turam turu ndeyam ñu adabal la ko defal la ko tasxiir, bu soobee Yàlla nga am ci résultat. Ñu ngi si liggéey liggéey yi am solo, bokk na ci yi nga xam ne daal wax dëgg Yàlla Yàlla mi ngi fi def tawfeex bu baax ci wàllu boobu.
Macha Allah, loolu moom xam naa ko ci yow te macha Allah kàddu gi moom.
Waaw. Ba ca da ngaa bëgg jigéen sax bëgg ko takk mbokk yi bañ tamit boo ñëwee dina sotti, wala nga bëgg jigéen mu bañ des na defal loo xam ne si kàttanu suñu borom di nga ko takk force, boo ko takkul du sëy.
Ah sëriñ bi, mbaa célibataire yi nekk fii du mbaa duñu commencé di rang foofu?
Ah, loolu moom soo ñëwee ñun buñ xasee xam sa turu ndey li ñuy wax.
Ah, am na gars yi nga xam ne dañoo mel ni libaas ñooñu nga xam ne ah.
Non, waaw, buñ xoolee rek nit ki buñ xoolee turam, buñ xamee turam ak turu ndeyam lépp lu bari dañ koy xam ci moom, ba ci li muy xalaat sax dañ koy xam. Su fekkee ne caaxaan ko tax a jóg duñ ci dugg, waaye su fekkee ne kii da nga koo bëgg te Yàlla tax bëgg koo def soxna, am ñu lay gàllankoor, ñooñu des na tëj seen làmb dootuñ wax, ñu defal loo xam ne boo ko takkul du sëy ci kàttanu Yàlla.
Macha Allah ci xam-xam bu rafet bi. Fu ñuy jàll rek mooy actualité nga xam ne réew mi fu mu nekk nii yéen da ngeen nekk ay doomu soxna yoo xam ne seen kàddu dañ koy soxla. Gis nañu réew mi fu mu nekk nii xëy na xaw na dal tuuti, am Sonko indil Adji Sarr. Tey yéen lan mooy seen taxawaay ci loolu?
Waaw, loolu mbir la moo xam ne dama yërëm président bi di Macky Sall. Li tax ma yërëm ko, mbir la moo xam ne wax dëgg Yàlla, Yàlla dara ji mu ko may ak personnalité bi mu ko may, ñu koy dégg si ñàkk fayda yi nga xam ne dafa xale. Yàlla dogaloon na wax ji fayoon na ñu su la ñëwaat xamu ñu ko ngemb ba muy wax, te boo déggee waxam ji démb ji lépp da ngay xam ne kii mi ngi defaaraan Macky Sall. Su fekkee ne bàyyi nga xel ci vidéo bi, loolu daanaka amul njariñ, mënoon na dëgg bal bi mu jàll, parce que mooy noflaayam, ndax ki mu ko seqal moo ko man ci fànn yëpp, tabixa bu mu mën a doon moo ko si man. Ndax Macky Sall nga xam ko bis nga tey moom safara la, Sonko ndox la, fu mu ko fekk da koy duma. Kon moom li mu koy conseillé moom dëgg bal bàyyi mu sedd, waaye wallaahi wal xuraan bu ko bàyyiwut coonaam rek la koy jëree ëllëg.
Macha Allah.
Loolu moom mën naa ko see kii, bari na yun si xam nag, waaye mbir la moo xam ne tënkal foofu bàyyi rek. Maa ngi ko dégg démb mu naan ay xaatim xaatim ni ma xaatim na xam ne que na dala xelam kenn jugut si moom.
Sall bu ñu jugoon si moom tey du yendu.
Mais sëriñ si bëri ñu ngi ciy wax nag.
Waaw.
Kenn fu nekk la kàddu di jëmee.
Ku si mën a wax rek, kenn liggéeyu kenn ko def ko dara. Amu man de laax man sama wàllu bopp wax ji tey su ma neexoon ma fay balaa midi wax ji jeex. Kenn dootu ko tudd ci réew mi.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah.
Waaye nag am na yoo xam ne moom da ngay junj rek bàyyi. Waaye li may digal Macky Sall daal, donte du sama candidat, na bàyyi mu sedd, su ko defut dina ko coûter cher.
Ci ay jamono sax yow joxe woon nga ay sarax ak yooyu ba pour nit ñi def ko ci Ousmane Sonko.
Waaw, ci wàll Ousmane Sonko lu mat ay 3 mois dama ko gént ñu koy jëm paaka.
Oh.
Yàlla seere na wax ji, lu mat ay 3 ñu koy gañ ay caaga, coow lu bari loolu doxul lii xew. Waaye mbiram moom il faut mu diis na ñeme, waaye lu mu bëgg dina ko am. Insha Allahu rabbi, lu mu bëgg dina ko am. Xam nga yoo xam ne mën a sori, mu doo si mën a sori ndax ñëpp lay teewlu. Waaye fii mu teg tànkam bu ko bàyyiwut dina jël président insha Allahu rabbi.
Jërëjëf Serigne Diakhaté, borom kun kun bi wane nga ko, macha Allah. Mbokk yi, ku ko soxla mën nga ko woo ci 76 640 664 07 96.
664. Waaw, 664 07 96.
Macha Allah, Serigne Diakhaté borom kun, ñu ngi rafetlu sa kàddu. Fu mu nekk temps bi ñu amoon dafa xaw a maanaam fu mu nekk jeex na tàkk. Looy tàggatoo ñi nga xam ne namoon nañ la ci internet bi, gëj la gis lool tamit, loolu la ñuy tàggatoo?
Waaw, sant Yàlla, ma profité ne képp koo xam ne dafa bëgg doom, bu ñëwee jooni jooni la lay defal loo xam ne boo ko defee bu soobee Yàlla da nga jël weer. Ku bëgg a sëy tamit, wala ku bëgg soxna, wala koo xam ne rab moo ko sonal, wala koo xam ne dafa bëgg sax ca place, wala koo xam ne dafa bëgg a tukki, wala ku bëgg kayit extra, yooyu yëpp dañ ciy ñaan insha Allahu rabbi. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, sant mboolem ñi nga xam ne dañuy teewlu, di ñaan Yàlla ku aajo norta faju, bëgguñu ko xam sax ba muy ñëw si ñun, waaye ku ñëw si ñun soobee suñu borom sa aajo dana faj. Loolu moom ñu bari xam nañ si dara.
Jërëjëf Sëriñ Diakhaté, ñu ngi lay gërëm di la sant. Xam-xam bi rafet na lool te teelu na te neex naa dégg. Ñu ngi gërëm ñi nga xam ne ñoo ànd ak ñun ci suba ba léegi, dégg ñu seen nopp. Di leen jaajëfal, di leen wax dig daje ak beneen borom xam-xam. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon incha Allah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala.